Nu doy Seydi Abu Aram loo Kumba Caam Bakare Daraman yaa nu doy doo seen.
Sëriñ Babacar Sy jóge ko fa ñëw Tiwaawoon, ñu ne ko ki doon def tournée xilaafa bi te jaaroon boori Kaver kat génn na àdduna, ma nga Yoof. Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu ne leen génnul àdduna de, xanaa daa yenu lum àttanul rek, ndax xilaafa Sidi Ahmad Tijaani yi ku ko yenu te àttanoo ko mu feeñ ci yow. Yenu leen ko ngeen indil ma. Ñu yenu ko indil ko. Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu jël kurus ga tiim ko ba yàgg, mu jël kurus ga dugal ci poosam, ne ko diw, mu ne mu ne ko jógal. Waa ji la sob xilaafa baayu jàmbur bu ko ay doomam xëccoowul, lu ko keneen ñëwee di xëccoo? Ne ko wallaay si xanaa jéggalu rek, bu beneen yoonee du amati. Ñu yaakaar ne mag ñi fa la ñuy jaaree bàyyi ko, waaye taxul ñu bàyyi ko. Am mag moo xam ne nee na day nattu Sëriñ Babacar Sy ba xam xam-xam ba nekkoon ca baayam mu ngi ci moom wala nekkul ci moom. Mu posé ko question ne ko Sëriñ Babacar Sy, damay laajte koo xam ne dafa nekkoon fu nuy wasifa di wasifa, dem ba déggatul ñiy wasifa li nuy wax ngir nelaw, moom moomee àndoon ak ñiy wasifa te nelaw dab ko bam dem ba déggatul ñiy wasifa li nuy wax, bu jógee nan la koy fayee? Sëñ Babacar Sy ne ko dama xamul garab gi ci boppam moo daanu am banqaasu garab gi moo daanu. Wasifa kay ku koy def dem ba nelaw ba déggatoo ñiy wasifa li nuy wax, foofu njàpp nekkatu fa. Fu njàpp nekkatul nag wasifa waxatuñ ko, dangay dem nga jàppiwaat rek, boo jàppiwaatee nga wasifawaat. Góor gi yëkkati kurus gi jox ko ne ko doom, dama doon seet ba xam ndax donn gi nga donn sa baay wér na rek, waaye yeesal ma. Sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu bi muy door a toog ci xilaafa gi, am na ci mag yoo xam ne dañ ko fekk ba Ndar, indil ko question bu doy waar. Mooy dañ ko laaj ne ko xar moo xam ne bopp ba boppu xaj la, yaram ba di yaramu xar, ndax daañu ko lekk wala duñu ko lekk? Sëñ Babacar Sy ne leen da ngeen di ut ngooñ tegal ko, utit yàpp tegal ko. Bu dee xar la, dana fa bàyyi yàpp wa lekk ngooñ ma, ngeen xam ne xar la, ngeen rey lekk. Bu dee xaj la, dana fa bàyyi ngooñ ma lekk yàpp wa, bu boobaa ngeen xam ne xaj la, xaj kenn du ko lekk. Beneen mag jóg ne ko ñaari melokaan la yor di, kon mën naa lekk ci ñaari lekk yépp. Bu lekkee ci yàpp wi lekk ci ngooñ mi, bu boobaa nu ñuy def? Mu ne leen xanaa ngeen ut yar caw ko, bu ne mbee ngeen xam ne xar la, bu ne mbëw ngeen xam ne xaj la. Beneen mag jug ne ko buñ ko cawee mu ne mbëw ne mbee, bu boobaa nu ñuy def? Mu ne leen xanaa ngeen ut paaka rendi ko, jël gerees ko ruyal ko sotti ko ci ndox. Bu dee gereesu xaj day diig ndax dafa diis, bu dee gereesu xar day tëmb ndax dafa woyof. Babacar Sy nag bu tëmbul diigul xamul lu mu doon. Mag ñëpp jël seen kurus jox ko, xam ne kii mooy xalifa Sidi Ahmad Tijaani. Góor gi Saidu Wele nee na ci lum fekkee Am na ci koo xam ne sax bokkut ak moom tariixa, waaye ñëw rek ngir nattu si ki donnu Seex Sidi Xaaji Malik, ndax xam-xam ba matee na ko wala mateew ko. Keroog bi muy ñëw moom góor googu mu ngi sol jàllaabe ba xonq. Ba mu ñëwee ñu dalal ko ci saal bi, góor gi Mamaloo moo ñëw wax Sëriñ Babacar Sy ne ko am na kilifa gu lay seet, mu ngi ci saal bi. Keroog bi Sëriñ Babacar Sy di génn mu ngi sol baxa bu sebu. Ba mu ñëwee ñu tegal ko mu toog, kilifa googee it toog. Ne Sëriñ Babacar Sy dama am lu may laajte. Mu ne ko bu ma ko xamee. Mu ne ko danga ko xam sax. Mu ne ko bu ma ko sañee wax. Mu ne ko danga ko sañ a wax sax. Mu ne ko bisimilah. Mu ne ko damay laajte ba xam ndax xulaar yonentu la wala waliyu la. Sëriñ Babacar Sy ne ko li may wax a ngi nii, nee naa sama xam-xam àggul ci xulaar, man xaddir laa xam bi kasri daadi. Bu dee xaddir ngay laajte, li ci Seex Sidi Xaaji Malik xam laa ca xam. Xul innahu saaliun tusdax wa tuxtarami. Neel xaddir buñ la laajee, neel ku yiw ku baax la, baax te yiw làmbu na lépp. Ñaareeli laaj bi mu ne Sëriñ Babacar Sy damay laajte ku àgg ci Yàlla nan lay mel. Sëriñ Babacar Sy ne ko loolu it ump na ma, waaye xam naa ne ñun sëriñ si danañ layoo ak taalibe yi, ndax dañ leen a war a wan Yàlla te wanuñu leen Yàlla, ñu wan leen suñu bopp. Waaye xam naa ne koo xam ne daal fa muy wéetee di jaamu Yàlla, toog na fa di jaamu Yàlla ba mu doon kàmbu, kàmbu goo xam ne ku fa daanu damm, digganteem ak boroomam des na 70,000 kiiraay, te kiiraay gu nekk moo gën a foor tataak weñ. Loolu moo tax Alaaji Abdou Aziz Sy Dabakh ne ko si ub nga làmbu ji, asal asri kenn du ko miim, ku nekk sempi na sampam dellu goor niki xar. Lu tax Alaaji Abdou Aziz wax loolu moo di gannaaw ba fi Seex Sidi Xaaji Malik jóge ko, mbër yu bari dañoo dëkk Sidi Abubakar Si radiyallahu anhu, waaye ba ñu ko dëkkee ñoom ñëpp Sëriñ Babacar Sy daan leen. Moo tax ñu ne ko mbay daan nga, xutbul xaafi xëy ni daan nga, yónnee nañu ndaw ne daan nga. Loolu moo tax ñu ne mbay daan nga, loolu moo ko sabab. Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu, Sidi Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum dafa nettali mu ne dafa am ñu waxoon ne Sëriñ Babacar Sy dañ ko dottu Tiwaawoon ba tax na mënta génn Tiwaawoon, mu toog fa. Sidi Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum nee na ma ñëw ci Sëriñ Babacar Sy ne ko dama bëgg nga génn Tiwaawoon, coupé ko ab diir ba ñu xam ne yow xutbu samaan nga, kenn mënu laa dott. Sëriñ Babacar Sy daal di fa jóge ko ñëw Dakar, toog fa li tolloog 2 at. Ci lim bind moom Sëriñ Babacar Sy 2 at la. Danañ leen indil xasida bi incha allah. Sëriñ Moussa Ñang namm ko lool ndax dafa doonoon soppeem di xaritam, bëgg a ñëw Dakar seet si Sëriñ Babacar Sy te amul laissez-passer ci terrain bi. Mu xëy bés ne il faut tey ma gis Sëriñ Babacar Sy, am moo laissez-passer waaye ci terrain bi lay dugg. Ñu ne ko góor gi Moussa, boo duggee ci terrain tubaab bii buñ la contrôlé gis ne amoo laissez-passer, danañu la summi diw la gerees yi.
Mu ne leen ci barke Sëriñ Babacar Sy danaa dem Dakar, danaa gis Sëriñ Babacar Sy, kenn duma diw geresil. Mu daldi dugg ci otoraay bi, ñuy contrôler di ko romb di ko romb ba mu agsi Dakar, wàcc jàkkaarloog Sëriñ Babacar Sy rek sadd ab yaat ya ne ko: tajaawastu hurraasa tiwaawani sayyidi wa ma massani say'un bi maa i garasili kasalika caaroy ma nasaltu bi ardiha bi jaayi abil mansuuri saafi samaili. Ey yow Sëriñ Babacar Sy sama soppe bi, jéggi naa gaaru Tiwaawoon, kenn diwuma geresil, wa ma massani say'un bi maa i garasili kasalika caaroy caaroy it ma nasaltu bi ardiha, wàccuma ca suufu caaroy. Maa ngi ko defee nag bi jaayi abil mansuuri saafi samaili, maa ngi ko defee ci barke sama sëriñ di Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu. Sëriñ Babacar Sy moom it tontu ko ca ñett ab yaat ya ne ko: Moussa, sakat naa anil kalaami baada aynin wa milna lil kara misla sukaara tawallada aynaana bustaana faasin li xidmatina lati saahat jihaara wa abdallahi ay xaso saami Moussa bi durril anfi min sanatay nahaara. Waaw, mu ne ko yow Moussa, noppi nañu gannaaw diir, gannaaw bu ñu jengee ngir mel ni ku gëwent ba mu ñuy yóbbu ñu mel ni ku màndi. Dara nag taxul liggéeyal bi ñuy liggéeyal borom Faas di Sidi Ahmada Tijaani moom lañ bëgg a ñoŋal rek, ndax liggéey bi liggéey bu fees la. Waaye nag jaamu yàlla ba muus ba di Sëriñ Moussa mu ngi ñëw di jàmbat loraange gu mu am ci sori gu mu ko sori ci 2 at yii. Kon nag nit ku mënti jóg, ndegam yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo dégg dof, asuma keneen. Nitu yàlla bu nekk daa am ay nattu, waaye moom Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu, Sëriñ Mor Diop bu Parcelles nee na moom mu ngi dal Laxdari yu 1951 ci dëkk bu ñuy wax Kër Madiagne, ci sëriñ bu ñuy wax Ibra Fodi. Nee na mu am benn àllarba ñu taxan matt ne dañ ko yóbbu Tiwaawan. Bañ ko dajalee ba noppi, am benn borom daraja bu ñëw ba sa seen dëkk ba, mbooloo mu bari topp ko ñuy tëgg. Sëriñ Mor nee na ñu daldi génn ca sun buntu kër ya taxaw di seetaan borom daraja jooja. Nee na ca suba sa di alxames ñu ñëw fekk Sëriñ Babacar Sy ci këram googu ñuy wax Kaolack, ma nga nekk ca pantereem ba. Ñu ngi ko fekk muy liir benn téere, jël téere ba weccax ndiku ko ca loxo càmmooñam, jël baaraamam dugal ca, nuyoo ak ñoom, saafu wante ak ñoom ba noppi. Ñu ne ko ñun kat dañu fi ñëwoon siyaare si indaale mat. Mu ne leen jërë ngeen jëf, fii kat bari na lu fi waay di indi te matt lay jar, waaye nag borom daraja yooyee di jaar ci seen dëkk ya di tëgg, buñ fa jaaratee bu leen génnati di ko seetaan ca kër ma jaañ. Ndax sëriñ sépp buñ dee bidiw seen sëriñ di jant. Sëriñ Mor Diop nee na ca suñ dëkk lañu nekk kër ma jaañ, loola xew ca àllarba ca ngoon, sa suba sañ ñëw Tiwaawoon, Sëriñ Babacar Sy wax ñu ko. Sëriñ Mor Diop bu Parcelles nee na ba muy doon ndaw dafa fonkoon di jël ay wayndare rek di ca fekk ay tur yàlla di wérd. Nee na luy nit di wirde dof wirde na ko, Luy nit di wirde dee wirde na ko, waaye nag mucc googu mu ngi ko amee ci barke Sëriñ Babacar Sy. Nee na am na bés mu toog di wirde ba yàgg mu mel ni dañ ko sànni ci benn tefes. Nee na biñ ko sànnee ci gaal la dal. Nee na gaal gi dafa xar. Sëñ Mor nee na sin tuuti benn nag boo xam ne ci à peu près, sëñ Mor nee na toll na ni pantre bu ndaw, mu ngi ñuul kukk, riir utal si ma. Sëñ Babacar Sy moo jaar sama digganteeg nag bi, bi mu ko dóoree ñeenti gaal la def tasaaroo. Ma ne ko sëriñ Mor ndax ci nelaw la? Mu ne ma déedéet, kuy wér da kay du nelaw. Sëñ Mor Jóob nee na am na bés mu toog di wérda, du moom rek moo ko nettali. Sëriñ Duut Fall bu góor gi Cheybata Fall nettali na Sidi Ahmada Tidiane Ñang ne nee na mos naa jële tur Yàlla ci way ndare baayam, di ko wirde di ko wirde ba yàgg rek ñu sëq ko narkaa jële ci fenêtre bi. Nee na sëriñ Babacar Sy moo ko aw dellawaat ko fa mu nekkoon. Yasabu cheykhan aarif al masalik yaqii fi tariqihi al mahalik. Sëriñ Njaga Jaw mu ngi dëkkoon Jatmel. Jatmel mu nga nekk ca gannaaw mbos. Waa dëkk ba dañu mos a bayal tool sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu. Ba ñu ko jaayee mu toll ci 3000. Ñu dajaloo waxtaan ba noppi nar ko jël indi Tiwaawan. Njaga Jaw ne leen 3000 yi dafa tuuti, kenn du ko yóbbu ci sëriñ Babacar Sy. Bàyyi leen ma ñengu 3000 ñu dolli ko ci muy 6000 ñu yóbbal ko sëriñ Babacar Sy. Njaga Jaw daldi ñengu 3000 ñu boole ko ak 3000 yu tool bi def ko ci enveloppe. Bañ demee siyaara sëriñ Babacar Sy ba noppi yëkkati enveloppe bi jox ko. Sëriñ Babacar Sy daldi teppi enveloppe bi, daldi jël 3000 yi nga xam ne moo jóge ko ci tool bi teg, jël 3000 yi nga xam ne moom la Njaga Jaw ñengu daldi yëkkati jox ko, ne ko Njaga, mu ne ko labbee ko, mu ne ko Njaga bàyyi lii, Njaga ñengu baaxul, lii kat Njaga boo koy def doo neex rambukat. Mu ne ko si dama kaa xas si ñëwante jinne yi ba noppi te mënatuma kaa bàyyi, bu ma ko bàyyee ñu toroxal ma. Mu ne ko Njaga garante naa la jinne yi duñ la mënal dara, bàyyi ko. Ca la Njaga jaaree bàyyi ko, mënaluñ ko dara. Moo tax Alaaji Abdul Aziz Dabaax ne fa lillahi min cheikhin yaddulu saabahu ala almaliki almacbuudi fi sirri wa jahri min aqwaalihi akrim bihi wa ficaalihi wa axwaalihi lillahi sil issi wal qahri. Alaaji Abdul Aziz nee na ci Yàlla kawteef ñeel na Yàlla ci sëriñ bii nga xam ne day tegtal ay àndandoom ci ñuy jaamu Yàlla mi nga xam ne moo jara jaamu. Alaaji Abdul Aziz nee na ci lu feeñ ak ci lu nëbbu nag, foo mënti làqu, loo mënti def, boo ñëwee sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu ne la lii ngay def baaxul, bàyyi ko. Min aqwaalihi, ci ay waxam, akrim bihi wa fiaalihi. Nee na jëfu sëriñ Babacar Sy sax day gindi nit. Nee na mbiru sëriñ Babacar Sy yëpp day gindi nit. Kawteef ñeel na Yàlla mi nga xam ne mooy boromu teddaange, borom bi nga xam ne mooy note.
Sidi Abubakar Bakarek dara man yaa nu doy doo seen morom baya e waay aram loo kumba caam Bakarek dara man yaa nu doy doo seen.
Sëriñ Mor Diop nee na bi ñuy tabax këru sëriñ Babacar Sy bi nu tuddee Kaolack, ànd na ak ku ñuy wax Saaliwu Diop. Nee na Saaliwu Diop yorul lu dul 60 dërëm. Soxnaam laaj ko ko ngir toggal njabootam.
Mu ne ko nag 60 dërëm yii rek laa yor, te dama war a dem ca liggéeyu Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu, te 60 dërëm yi laa war a paase dem ca liggéeyu Sëriñ Babacar Sy ba radiyallahu anhu. Soxna sa daldi noppi, Saaliwu daldi paase 60 ya dem ca liggéeyu Sëriñ Babacar Sy ba. Sëriñ Mor nee na keroog ba ñu liggéeyee ba noppi, Sëriñ Babacar Sy bam nuyoog mbooloo ma ba noppi, li mu njëkk wax moo di mbooloo mi, ku ci yorati 60 dërëm, sa soxna laaj la ko ngir toggal sa njaboot ñu lekk, nanga ko ko jox mu toggal sa njaboot, te nga bañ kaa wax ne ko dama koy paase dem ca liggéeyu Sëriñ Babacar Sy ba. Babacar Sy kat digalul kenn njabootam war a lekk mu bàyyi leen ne day dem ci liggéeyam. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam kat nafsaka nafsaka suma man yalika la wax. Sa alal nang ci jiital sa bopp, teg ci ñi la méng di sa njaboot ak say mbokk. Saaliwu Jóob xam ne moom lay wax. Moo tax Alxaaji Biram Sekk xaadir la woon bu nekkoon Tiwaawoon, ñu bari xam ko. Bés dafa ñëw ci kër Sëriñ Babacar Sy fekk mag ñépp toog, mu ne leen ana ngën ji mbindéef? Mag ñi ne Alxaaji Biram mi lan lay wax nii? Mu ne Yàlla ma bind leetar, nee na ngën ji mbindéef mu ngi fii ci kër gi, te Babacar la tudd Si la sant. Ñu ne ko Alxaaji Biram, leetar ba moo di lan? Mu ne leen Yàlla nee na inna allazina amanu wa amilu saalihaati ulaika humul xayrul bariya. Yàlla nee na ñi sax di def lu baax suba ngoon gannaaw bu nu gëmee, Yàlla nee na ñooy ngën, ñooñu ñooy ngën ji mbindéef. Te gis naa ne Babacar Sy mii suba ngoon guddeeg bëccëg lu baax rek lay def. Mag ñi ne ko wax nga dëgg de. Ñu yaakaar ne Alxaaji Biram ci lay yem, mu duggati ci saalu Sëriñ Babacar Sy fekk mu toog, mu nuyoog moom ba noppi joxar bi ko baaraam ne ko Sëriñ Babacar Sy yow yaay jublang. Mag ñi ne eh waay Biram ñi moom lu muy waxati. Sëriñ Babacar Sy ne ah bala ngaa pes sàmbakat xam luy gémmiñam du walis. Biram loolu moom tee nga kaa firi ñu xam ko. Mu ne ko Sëriñ Babacar Sy dama ne dangaa jub balang ca sa tànk bi nga jël teg ko ci njub, yow Sëriñ Babacar Sy danga ci chronique ba mën a tookaa bàyyi, yow Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu. Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu, Sëriñ Babacar Ndooy Wakaam la dëkkoon, moo daan installé courant ba nekk kër Sëriñ Babacar Sy gi ñuy wax Njaasaan ca Tiwaawan. Nee na 1976 dafa jóge ko Dakar di dem Côte d'Ivoire. Ba mu demee ba frontière Mali ak Burkina, nee na ñu di ko laaj ay pièces ba laaj ko carte d'identité, fekk na fàtte na carte d'identité am Dakar, waaye mu ngi yoroon benn photo Sëriñ Babacar Sy ci poosam. Moom Sëriñ Babacar Ndoye nee na mu daldi lambu poosam, dajul carte d'identité, mu daj photo Sëriñ Babacar Sy bi, jël ko ne ko jabbu police ba. Ba ko police ba téye di liir turam ak tur yaayam, Sidi Ahmad Tidiane Ñang nee na keroog bi mu koy nettali dafa jooy ba ñun ñëpp suñu yaram dafa daw. Kon Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu la ko Alaaji Abdou Aziz Dabakh waxoon rek, yaa taaliban nayla al usuli ila al xula faham liata cheikhi tusbau ala sufri. Yow miy sàkku àgg fa Yàlla ci kawe ak ci mat, jublul sëriñ bii di Sëriñ Babacar Sy, danga làq lépp loo bëgg. Sëriñ Mor Diop bu Parcelles nee na ma buñ jàpp ne Sëriñ Babacar Sy ay taalibe nit rek lañ am, ndax xalifatullahi fil ardi la.
Te yonent Yàlla Muhammad ku ko donn donnu ga wér, da nga bëri ay taalibe jinne. Sëñ Mor nee na dama dem Màkka, nekk Madinatul Munawwara. Nee na fi ñu ma dalal, ma jékki rek am ku fëgg ci sama bunt. Nee na ma daldi ubbi, mu daldi jàmmante ak man ba noppi ne ma nag dañoo dégg ñu ne yow taalibe Sëriñ Babacar Sy nga radiyallahu anhu. Sëñ Mor ne ko waaw waaw. Mu ne ñun nag dañoo doon ay taalibeem, organisé woon ay jàng fii ci Madinatul Munawwara, ñu la ci doon invité nag, bëggoon nga ñëw teewee si ko. Sëñ Mor nee na ma kontaan lool, ndax foogoon naa ne Sëriñ Babacar Sy bëriwul ay taalibe Madinatul Munawwara bañ fay gàmmu sax. Nee na bi ma solo ba ànd ak waa ji muy dem, bañ demee ba ca mbooloo ma, ba ma toog laa xam ne ndeke ñii duñu ay nit. Ma posé ko question, ma ne ko Sëriñ Mor Diop, noo xamee ne duñ ay nit? Mu ne bi may yóbbu ci lu demee ni fiil la ma jaarale, bi may delloo it lu mel ni fiil la ma jaarale. Ma ne ko lan lañ doon wëy? Fa tabarakallahu mu wax ma ko, waaye lépp kenn mënu ko wax. Kon Sëriñ Babacar Sy dafa doonoon xalifatullahi fil ardi, dafa doonoon xalifa yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu, Alaaji Amadi Buya Gay moo nekkaloon waa kër Cheikh Sidi Hadji Malick Côte d'Ivoire. Dafa am góor gu ñuy wax Saaliwu Jaañ. Alaaji Amadi Buya da daan jël ay comprimé pour man di sawar di jaamu Yàlla. Moom Alaaji Amadi Buya bés ñu indil ko ay comprimé di ko xamal ne ko boo koy naan da ngay gën a sawar ci jaamu Yàlla. Ngoon gañ ko ko indilee, Sëriñ Saaliwu Jaañ tëdd, Sëriñ Babacar Sy feeñu ko ne ko demal ma ci Alaaji Amadi Buya Gay nga waxal ma ko ne ko na moytandiku garabu tubaab yi. Ca suba sa mu xëy fekk Alaaji Amadi Buya mu toog yor mbuusu garab gi. Moom Saaliwu Jaañ mu nuyoog moom ne ko kat man day mel ni sama gént gi kat dëgg la, ndax Sëriñ Babacar Sy moo ma yónni ci yow, nee na nga moytandiku garabu tubaab yi. Nee na Alaaji Amadi Buya Gay jël garab gi ne ko xër sànni. Bañ vérifier garab ya nekk garab yi fas rek moo ko war a naan, moom bu ko naanoon dana sawar sawar goo xam ne fa lay jaaree ay cëram yépp yàqu. Kon Sëriñ Babacar Sy buy dund sëriñ la, bu génnee àdduna sëriñ la. Moo tax Alaaji Abdou Aziz Sy Dabaax ne fa tuuba li abdin jaa sa sayxi muxlisan lawul ibbu aw man jaahu musqila sahri. Texe ñeel na képp ku ñëwal sëriñ bii di Sëriñ Babacar Sy, am cofeel gu wér ci Sëriñ Babacar Sy, wala nga ñëwal Sëriñ Babacar Sy diis gann ak i soxla, diis gann ak i bàkkaar, nee na boo ñëwalee Sëriñ Babacar Sy set wecc. Yéen ñi sopp Sëriñ Babacar Sy, di góor di jigéen di mag di ndaw, képp ku ci daan tux na nga xam ne Sëriñ Babacar Sy bokk na ci lim gënoon a bañ tux. Góor gi wee ñang nee na gàmmu yim jot a fekkee ci dundu Sëriñ Babacar Sy yépp, mosta gàmmu moom Sëriñ Babacar Sy ba noppi te neewul képp kuy tux boo ko bàyyiwul boo dee sawara nga jëm. Sëriñ Babacar Sy xaalisi ku daan tux sax daaw ko nangoo jël moom Sëriñ Babacar Sy. Kon yéen ñi dem ci raw doom ba di sukk di ñaan tey tux, bàyyi leen ko te xam ne Sëriñ Babacar Sy sib na bañ na kuy tux. Sëriñ Maodo Seck nee na am na mbokk moo xam ne woy juróom bu jigéen da daan póon. Nee na am bés ñuy dem di siyaare ji Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu, woy juróom ba yëkkati 5 dërëm jox ko ne ko Boo demee nga joxal ma ko Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu. Nee na ba mu ñëwee Tiwaawoon siyaara Sëriñ Babacar Sy ba noppi ak ñam àndaloon, bañ demee bay génn ci saal bi, xelam na yar ci 5 dërëm yi ko yaayam joxoon. Far Sëriñ Babacar Sy ne mbooloo mi ngeen may ma, ku ci sa waajur bu jigéen jox 5 dërëm ne la boo demee nga joxal ma ko Babacar Sy, boo demee nanga ko ko delloo te wax ko na ko Babacar Sy nee na amul soxla ci 5 dërëmu kuy poon. Kon mbokk yi, Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu bañoon na koy tux, bañoon na koy poon. Am na soxna su siiw su nekk fii ci Sénégal. Bés def naa émission ci rajo RMD, mu ooma ne ma dama lay nettali loo xam ne sama xarit la dal ci Sëriñ Babacar Sy. Nee na xaritam bu jigéen buy tux, waaye dafa bëgg Sëriñ Babacar Sy lool. Nee na jël photo Sëriñ Babacar Sy def ko ci néegam di tux. Nee na ba mu xëccee cigarette bi bay sànni, xool photo bi, mu mel ni dafa gis ne photo bi day yëngatu comme ku am lu ko naqadi noona muy yëngalee bopp bi. Nee na dafa gis mu mel ni photo bi noonu lay yëngatoo. Nee na soxna si daal di daw génn néeg bi, ñëw di jooy. Ma di ko nax di ko laaj loo jooy, waaye man ta wax ngir jooy. Ma di ko nax di ko nax ba noppi, ma laaj ko loo jooy. Mu ne ma dama taal sama cigarette ci sama biir néeg di tux, ba yàgg ma xëcc cigarette bi sànni, xool photo Sëriñ Babacar Sy bi, mu mel ni li may def daf ko naqadi. Nee na ma soxna soosu keroog la gëj a tux ba fii may wax ak yow ñu ngi ko affecté dëkk sàngam. Kon lu wér la ne Sëriñ Babacar Sy bëgg doon tux. Alaaji Aliyu Jóob bu Fatick nee na ma waa kër Samba Kan dañoo jógee ko kër Samba Kan ñëw Tiwaawoon di siyaara si Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu. Ba ñëwee ña nga fekk góor gi Amad Wàdd bu Mbuur mu toog, ñu posé ko question ne ko kat dañu am ñetti laaj yu ñuy laaj, ñu bëggoon bu góor gi wàccee nga laajal ñu ko. Góor gi Amad Wàdd ne leen ban ak ban la. Ñu ne ko bi njëkk moo di dañuy laajte ba xam ndax poon dagan na wala daganul. Ñaareel bi mooy Sidi Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum dañ ko bëgg lool te duy génn, ñuy laaj ba xam lu tax. Ñetteel bi mooy dañu am ay mbokk yoo xam ne bokkuñu pas-pas te ñoom ñu ñuy faral di oo ci seeni xew-xew, ndax mën nañ fuñ ñu woo rek ñu wuyu. Nee na bañ demee ba góor gi wàcc, góor gi Amad Wàdd ba Mbuur nuyoog moom ba noppi ne ko waa kër Samba Kan yi kat ñoo fi indi woon ñetti laaj. Sëñ Babacar Sy ne ko bisimilah. Mu ne ko laaj bi njëkk moo di dañuy laajte ba xam Sidi Ahmad Tidiane Sy dañ ko bëgg lool te duñ koy gis duy génn. Mu ne leen jamono ngi ñëw ku ko gisul it danga ko dégg. Ñaareel bi moo di nee nañu ndax poon dagan na wala daganul. Mu ne leen xawma kande, waaye Cherif diw moom du weranteeti ndax dagan naam daganul, ndax ñëw na fekk ma ci sama pantere bii, ma yëkkati sama jukki ba ne ko ko jàbb, mu xool ba yàgg mu ne ma bàyyi naa ko. Ma ne ko loo bàyyi? Mu ne ma poon. Mu ne Sëriñ Babacar Sy jël loxoom ba teg ca doq ga ne xaw ma luy dugg àjjana, waaye li ko tàmbalee ci doq gii ba ci bopp bi di dugg àjjana. Mu ne ñetteel bi mooy dañu am ay mbokk yoo xam ne bokkuñu pas-pas, waaye dañ leen di faral di oo ndax mën nañ fuñ leen woo rek ñu wuyu. Babacar Sy radiyallahu anhu ne leen kuy def fuñ la woo nga wuyu rek daañu sàcc sa pas-pas te doo ko yëg. Borom caq day moytu borom baatu neen. Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu Sëriñ Mor Diop bu Parcelles, yal na Yàlla guddal fanam, dafa wax ne dafa mosa dem Màkka, moom ak ku ñuy wax Xadi Sow, professeur la. Nee na seen passeport ya ak seen xaalis baag lépp Xadi Sow moom moo ko yor. Ñu doxee ko gannaaw, dagg passeport bi ak xaalis ba lépp ñu tafu ko. Sëriñ Mor Diop nee na ma ñëw fekk Xadi Sow muy jooy jooy yu metti. Ma laaj ko ne ko looy jooy? Mu ne ma man kat dañ ma doxee gannaaw, passeport yaak xaalis baag yépp ñu jël ko. Sëriñ Mor Diop ne ko loolu jarul jooy, ndax ñun dañoo am kilifa te tàggu nañ ko di Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu. Sëriñ Mor Diop nee na ñu jóge ko Makka dem ba Jidda, kenn laajuñu passeport, kenn contrôlé wuñu. Sëriñ Mor Diop nee na ci guddi ga ma defal ko dog moom Sëriñ Babacar Sy, mu feeñu ma yëkkati ab caabi jox ma. Ma xëy suba benn waay di laajte ba ñëw fekk ñu fi ñu nekk. Mu ne ko dama dégg ñu ne da ngeen a réerle passeport ak seen xaalis baag yépp. Sëñ Mor Diop ne ko waaw. Sëñ Mor Diop nee na mu ànd ak ñun, tolloo nañ ci juróom-ñaari nit ba Air Maroc, ñun ñëpp mu jëndal ñu billet bu nekk 300 000 francs. Sëriñ Mor Diop nee na fi nuy génnee am ku ne ñu ndax am ngeen fu ngeen dal? Sëriñ Mor Diop nee na ma ne ko déedéet. Nee na mu yóbbu ñu ci kër dalal ñu, di ñu jox ñuy lekk, di ñu jox ñuy naan ba keroog ñuy dellu si. Tabaarakallaahu. Kon mbokk yi, li ñu bëggoon a waxtaane ëpp na lii ci Sëriñ Babacar Sy, waaye liy duf ci nag bi xajul ci cin li. Ki leen doon defal ñaari kaset yi di Sëriñ Mouhamed Fata Sarr nekk ci RMD, ngi ñaan Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu wér, defal ñu sutura. Ñu ngi sant tey gërëm Alxaaji Jibril Fall mi nekkoon ci technique bi, di ko ñaanal jàmm ak wér ak sutura. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Ku nu fi jëfal am pay ni moom, ne ku jëf ci mbay sa pay du nul. Way kay leen nu jëf, nde ku jëf ci mbay Yàlla ak yoneen dana bég ci yow ak Cheikh ak Maodo Si ñoo ko doyloo te moo ko jëf, moo tax ñi tënku ci seen ndigal ndax fonku mbay moo tax ñoo ngi roy suna teew ci tool beeg seeni way mbay seedi tool bay leen def leen ni ci xalifa mbay seedi tool bay leen ba door doori.